Te muy sarak xamoo ci yenn condition la nekk. Kon boo ñëwee di def ñu tàllal la micro nga wax, waxal wax ju rafet rek. Ndax kii fu mu nekk, soo gisee Wally mi nga xam ne mi ngi woon ci condition bu baax. Xiiful woon, raflewul woon, te lu muy mënta doon jël na ko ba téye ko. Kon waa këram bu ñu génnee, dañu la waroon def témoignage bu rafet.
Mais
Alors dinaa ci ñëw en grande pompe, loolu dinaa ci ñëw. Je pense que moom laay mujjee ci waa kër Wally yi ak li ñu wax ak, mais damay des ba tey ci li nga xamante ne bi Sénégalais yëpp ku nekk mu ngi ciy xalaat. Déjà ñun information yi ñu nekk di joxe, c'est des informations juste vrai yoo xamante ne bii en tout cas fi ñu ko jëlee du ñu leen ko wax, parce que nag yaakaar naa ne journaliste bu ne dafay protéger ay sources am allah kulaal mënul wax, mais li ñu leen wax ni.
Gis nga, man dinaa dem uti kii ay këyit yu leer pour di protéger samay source, am fit nag ba pare di ko bind, parce que man li ma wax exactement moom la ñuy wax. Ñi ma informé ñoo informé ñii. Lu leer laa leen wax, ndax man li ma wax rek loolu la ñii di répété.
Du ko ci dindi parce que moo am na ci loo xamante ne bi nag duñ ci egg parce que yoon may ñu ñu egg ci yenn xibaar yi, parce que enquête bi dafa am fu mu toll, te fi mu toll nii, fi mu nekk nii, dafa laaj ñu protéger lu baree baree bare. Mais li ñu jël si waat rek, Amina, mooy ci retrait Wave yi nga xamante ne bi wax nañu ko, parce que ci retrait Wave bi après si.
Gis nga Mamadou Diawo boobu ngeen di dégg, alias Modou Lo, dañu ko saraxe, takkewu ci, laalewu ci, yëgul sax lu xew. Kooku dafa am sax feebaru xel, yëgul li xew, yëgul li xew. Moo tax ñun ñi ci internet bi ñuy teg pression. Gis nga li ñu nekk di def nii day dimbali Aziz Dabala, parce que ñun pression lañ nekk di teg police instant bi, parce que lu ñu nëbb a wax rek, ñun dañuy jël seen photo ba pare taf ko ba pare wax sénégalais yi lan moo xew. Moo tax ngeen di jot information yi par nànk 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 nànk, te lépp dina génn. Te deuxième fille bi nga xamante ne dafa siiw tamit dina génn. Boobu moom xam naa ne, ah, Yàlla baax na boobu moom.
Est-ce que borom kap bi, bi ñu retiré Wave bi, ci la leen doon xoolal ndax am na ñu kuy ñëwam déet, wala bi ñu demee ci kër gi di dugg pour.
Kii nee na pourquoi il a avoué. Xam nga avoué boobu ñuy wax, ñun fekkeewuñ ko te tegaluñ ñu benn audio buy wane ne que dafa avoué. Te bu avoué tamit, police, xam nga buñ la jàppee dañ lay dóor, dañ lay torturer, dañ lay def ci soxor. Loo bugg te wax sax danga koy wax. Mën nañ la forcer na la waxal lii par force pour nga wax rek, pour ñu mën a am lu ñuy bind.
Faat Aziz ci la leen doon xoolal.
Ci information yi ñu jox, borom kap bi, boo ko xoolee ci image yi sax, moo nekk ci buntu Wave bi di leen xoolal. Xale bu góor bi dugg, moom moo bi 28 minutes après bi ñu faatee Aziz ba pare, moom moo dem récupérer ci compte Aziz 3000 francs. Site ba mu ko fa mu ko récupérer, point Wave ba mu ko récupérer, déjà ñun ñëpp am nañ ko. Fa mu nekk, lieu ba mu nekk it, ñun ñëpp am nañ ko.
28 minutes nga wax après.
28 minutes après, parce que ginnaaw raay ak Technopole sorianto.
Maanaam bi ñu rey Aziz, 28 minutes lañ ci teg ñoom.
Ñu dem récupérer ci téléphone am 3000 francs. Léegi borom casquette.
Gis nga Seneweb, li ñu leen di wax lépp, def leen ci nànk, tey leen ci, bu leen gëm lépp de, bu leen gëm lépp. Seneweb, lu ñu leen di wax, tey leen si ngeen def ci nànk. 90% li ñuy wax du dëgg. Mamadou Diawo boobu takkewul, laalewul, rayul, deful dara. Ñi rey jàpp nañ leen te am na ñeneen ñu des, mais Diawo boobu deful dara. Te képp ku lijjanti photo, man am naa photom, mais duma ko taf, parce que instant bi da ngeen teg ay mbokkam stress boo xamante ne papam nee na day xaru. Papa ji nee na day xaru, ndaxte papa ji bañ koy annoncé ne ko sa doom moo rey Aziz Dabala, mi ngi woon ci wàccee kaamilu Aziz Dabala bi, dafa jug dem, nee na day xaru.
Boobu nekkoon ci internet bi, ñëpp naan borom casquette bi tam naan lii man àttanuma ko.
Ay defaral ko.
Defaral ko. Di wax moo yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla gaañ na xol yëpp. Kooku lan moo taxaw ci buntu bi, sol casquette bu bleu bi, sol débardeur bu bleu bi, wane gi di xoolal ki dugg ci biir, ba xam am na ñu leen topp, am na ñu leen topp. Mais nag jërëjëf Yàlla, caméra surveillance yi ci mbedd mi ak caméra surveillance ba nga xam ne moo nekkoon ci biir foofu topp na leen ba fañ dem toog.
Bi ñu retiré 3000 yi.
Bi ñu récupéré 3000 yi ba pare, quatre personnes, ñoom góor ñi, jigéen ñi nag booba xam naa ña ngi ca wàccaayu màggal ga.
Ah, ok. Ça veut dire que ñu.
Gis nga ba ñu reyee Aziz Dabala ba pare, ci ngoon si ay côté 16 heures, 17 heures, ci la papa naa kab bu weex Génn ak xale yu jigéen ñi ak ñu góor ñi dem ci point Wave bi pour retirer 3000 yi nekkoon ci compte Wave u Aziz Dabala. Yéen a may dégg, 3000 lañ retiré ci biir compte bi. Papa naa kab bu weex te mu doon def interview bi, nee na moom day jooy jooylu, ndekete yoo ci meurtrier yi la bokk. Ay nit a soxor.
Bi ñu rayee ba pare, 3000 lañ am pour mën a retirer ci compte Aziz ko fait.
C'est parce que xam naa lañ fa fekk bëriwul, ndax comme ni ko Jimboori di waxee sànq, liñ leen yónnee pour màggal gi, xëy na Aziz séddale na la mu waroon a séddale yépp. Xëy na la ca desoon bëriwul, ndax bi ñu dékkee Aïda micro, muy rakkam boobu Aïda Ba, maa ngi leen di masaluwaat encore bu baax a baax. Biñ ko dékkee micro, maa nga fa woon. Man ak Daouda Wali ñoo àndoon ak Pape caméraman. Biñ ko dékkee micro bi, ndeysaan, ba muy teg kii bi noonu, man damaa daw, foofu laa daw parce que mënatuma. Bi Aziz naan ko yónnee naa la 60
Ku jigéen ki xam na kotu Wave Aziz Dabala. Kenn ku jigéen ku ñuy jàpp te waa dig jàpp ko instant bi xam na kotu Wave Aziz Dabala bu baax. Papa naa kab bu weex xam na kotu téléphone Aziz Dabala parce que ñoom ñaar ñooy nekk. Mama naa nag, mama naa kii audition tamit xam na kotu Aziz Dabala, kotu Wave bi.
Mille 15 000 yi jël ko, lii joxal ma ko sama mag bi ñàngam nangam. Aziz kon séddale woon na xaalis bi. Xëy na la desoon ca compte ba bëriwul woon, amaana nag am na lu fa desoon, am na lu fa desoon. Te lim bi yaakaar naa ne ñun waa Feeling Dakar am nañ ko.
Am nañ ko.
Waaye xëy na amaguñu ndigal, amaguñu ndigal ci joxe lépp.
Mënuñu ko wax.
Photo yi yeeg yëpp am nañ ko, macha Allah, waaye amaguñu ndigal ci joxe lépp, comme ni ko Bamba di waxee. Suñuy suus nag dañoo xam fu ñu koy jëlee, waaye lu ngeen
Kii nee na ma: "Awoush, fais attention parce que bu nekkee lobby la, dina la jéem a fexeel." Démba jéem nañ maa fexeel, parce que jéem maa fexeel weesuwul ñu bëgg maa jaxaseeg Sénégalais yi ne man information yi may joxe du dëgg, ba dem taal live am di ma fenal, di ma yàq, di ma saaga pour bëgg ma ñëw xuloo ak moom. Sénégalais yu naa fekk yi dem di ko dooleel. Waaye man soxlaw ma ànd ak góor jigéen, man Yàlla rek laa bëgg mu ànd ak man. Te képp kuy dooleel góor jigéen, bàkkaar boobu, jafe-jafe boobu ci sa àdduna, Yàlla baax na.
Lu leen leer bu yeboo ngeen scotché. Ku abonné gul woon, ñëwal nga abonné.
D'accord. Amina, donc mu nekk loo xam ne yow en tant que doomu ginnaaw raay, nga gis ne mbir mi ñi ko bokk ñëpp ginnaaw raay la.
Démb dama tudd góor jigéen rek, Papa naa Amérique attaqué ma, commencé yéegal caga ji ak góor jigéen ju sew ji, ñu may saaga. Yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, yéen ñëpp gis ngeen lan moo xew, parce que bëgguñu ma continuer waxu góor jigéen bi, parce que xam na ne waxu góor jigéen bi bu continuer ba xuus, moom dina feeñ. Dinañ xam ne moom mooy góor jigéen bi financé ñoom Papa naa caleçon di financé ñoom ño. Man daal mënuma wax.
Lañu dëkk, c'est-à-dire que ñi rey Aziz ay doo ay dëkkandoom lañu, mais jigéen même ba ci jigéen ñi nga xamante ni.
Man daal dangeen may jàppale ñu continuer xeex bi. Tapote leen gaay yi, dangeen may jàppale, supporter ma, nekk sama ginnaaw, ñu continuer xeex bi. Waaye boo leen defee ay yëfu défaillant, damay bàyyi, parce que ñii lobby la te xajuñu ci man, dëgg Yàlla.
Cité nañ leen ci sax ay dëkkandoom lañu.
Waaw Bamba, wax dëgg Yàlla am naqar rek. Am naqar, am gàcce tamit, wax dëgg Yàlla am mbetteel bu baax a baax a baax, parce que li ma doon ñaan Yàlla, naam kenn ñaanul Yàlla dee, mais man li ma doon ñaan Yàlla mooy kenn ku dëkk ginnaaw raay rek ban cee laal, ban cee takke. Mais malheureusement ñi def jëf ji ñëpp biir ginnaaw raay lañ dëkk, te plus particulièrement koñu Aziz lañ dëkk.
Ay xaritam daal.
Ay xaritam la ñoo xam ne mook ñoom ñoo juddoondoo, seen yaay yee fa nekkandoo woon, seen mag yee fa nekkandoo woon, seen rakk yee fa nekkandoo woon. Ñooñu tey jii ñoo jëf-jëf ji. Ndax lan? Jalousie. Ndax lan? Xëy na Aziz Yàlla may na ko ci métier bi muy def. Képp ku xam aar xam nga ne wax dëgg Yàlla bu taxawee joxoñ rek nga bëgg. Ñoom nag ña ko ñañ jàpp jot a jàppagum nii ak seen jigéen yooyu, xëy na ñoom it aar la, ay fecckat yu fay lañ dem fay land bu yàgga yàgga yàgg yàgg.
Ay
Prip lañ def dip.
Papa naa Amérique mooy yónnee xaalis bi Sénégal. Papa naa Amérique mooy yónnee xaalis bi Sénégal. Loolu wax naa leen ko, waxati leen ko, wax naa leen. Kii tamit wax na ko sànq ci commencement wax ji. Papa naa Amérique mooy yónnee xaalis bi Góor jigéen ñi ndaw yi nekk Sénégal.
Seen tur lañ dégg bala ñoo pare di xool ñan la sax fay nañ, kenn déggaatu leen. Jalousie boobu jàpp leen ba tey jii ñu def tey doomu jàmbur ji lii ñu ko def ak leneen, xëy na yeneen ak yeneen ak yeneen yu nekk ci ginnaaw yoo xamante ni si mënuñu koo wax. Parce que nag bon, comme li Jimboori wax rek, comme li Jimboori wax rek, am na loo xam ne
Menace sax bu ko nit day jot.
Aziz dañ ko yàgg menacé Ngoné. Abdou Aziz Ba dañ ko yàgg menacé. Polisu caaro yi ñu ngi may dégg, xam nañ bu baax lu may wax parce que wax nañ ma fa lu leer naa ñi ne ma xale bi booy bi dafa sonn. Ànd na fekk yaayam ba tàyyi ñu koy menacé ci ay menaces de mort, te ña ko doon menacé mooy ñam bokkal koñ. Comme liñ doon wax naan dafa ragal, ragalul, dafa rafet xol. Boo ko nappee mu def nii, boo ko nappee mu xoof. Mais Yàlla day maye, suñu borom mooy xool ki ko neex mu may ko la ko neex. Mën ngaa juddoo ndoog bokk ak nit ndey ak baay, du am 100 francs, yow Yàlla suñu borom dimbali la.
Wallaay dëgg la.
Gis nga papa, sama gars yi, tapote leen waaye tapote leen bu baax ñu yegg 1 million. Gis nga papa naa kurus sax.
Dañuy rafetal nii rek, waaye Yàlla baax na.
Yàlla mooy maye. Nañ leen delloowaat suñu xel ci suñu borom, nañ leen delloowaat suñu xel ci Yàlla te xam ne seen Yàlla kese moo fi nekk. Fii bu soxore doxal beeg iñaan bi lañ war a bàyyi.
Ma ci jaaxal, boo reyee nit ki ba pare te yow li nga bëggoon amuloo ko, nga xool compte Wave am, même bu dee sax
d'après ci source yi ñu jot loolu kese nekku ci, nga dem xool benn 3000 francs nekk fa, wala yow benn xaalis nekk fa, loo cee mënta retiré tey. Tey bu la leeree ne doomu aadama bii nga jël faat ko ndax alal, doomu aadama bii nga jël tey faat ko ndax ba ndax alalu àdduna, dama lay laaj loolu après yow Bamba fan lay mujj?
Ngoone.
Ndax la règlement de compte la. Parce que man dama yaakaar ne ñi fa ñëw xaalis taxu leen a jóg.
Ngoone, loolu lii la woon ne xaalis taxu leen a jóg mooy 3 millions yu nekkul woon ci compte Aziz.
Déedéet.
3 millions yi kese nekk fa woon de, xaalis ak fa woon weccit. Bon, ci seen yenn sénégalais yi ñoom xaalis lañ ko tuddee, mais am na lu fa nekkoon loo xam ne xaw na dëkk, xaw na takku. Am na ci xaalis yoo xamante ni si envoyé nañ ko ko via Ria, récupéré gu ko woon.
Te mi ngi ci téléphone.
Mi ngi ci téléphone bi. Am na ci xaalis boo xam ne des na ci compte Orange Money, mi ngi ci téléphone bi. Jëluñu loolu yëpp, mais xam nga lan la suñu borom di bëgg a wane foofu? Yàlla nag 3 millions yi ñu récupéré, mënoon nañoo dem sax récupéré 1000 francs boobu. Yàlla nam na leen a weer, nam na leen a leeral, nam na leen a signalé, parce que mënoon nañoo dem ba Parcelle ñu récupéré ko fa, wala ñu dem ba Maris ñu récupéré ko fa, wala Ouest Foire, wala feneen ak feneen ñu récupéré ko fa. Mais dañoo dellu si waat ginnaaw raay wetu kër Aziz, récupéré fa 3000 yi. Caméra surveillance bi topp leen ba fa ñu egg, ba ñu jëm, ka taxaw ca buntu ba di xaar ak ka jurgu ca biir ak ñeneen ñaar ñi taxaw ca coin ba nële di ko xaar. Ñoom ñëpp nga xam ne ñoom foofu nu mbaar boobu ñuy toog, foofu la Aziz doon toog ak ñoom di fawandoo ak ñoom.
Seen yaram du daw. Billaay.
Gis nga mbaar boobu noonu ñu toogoon ba ñu retiré 3000 yi ba léegi, foofu lañu yàgg toog ak Aziz
depuis 2007, ba ñu nekkee xale commencé seen amitié, ba ñu reyee Aziz ba pare, foofu lañ dem toog ba ñu retiré 3000 yi ba pare.
Jërëjëfati. Alors, à préciser que sept personnes ñoo rey Aziz Dabala. Donc sept personnes yi ñoom ñooy maanaam complicité la, te sept personnes yi am na ci ñaari jigéen yoo xamante ne bi nekk nañu ci. Xibaar bi ñu jàllale rek mooy sept personnes yi, ñaar ñi déjà ñu ngi ci loxoy yoon, ñeneen ñi nga xamante ne bi ñoom itam yaakaar naa ni du romb guddik tey pour ñu teg leen loxo, parce que ñu ngi ci di leen filer. Je pense que police parfois day def loolu, police day xool ba piste yi leer ba mu leer ne fi mu nekk nii teg nañ la loxo, mu toog di seet mu waaw mu soog a, parce que fi mu nekk nii daal piste bi leer na ci sept personnes yëpp. Deux personnes yi déjà ñoom ña nga fa ba ñu am seen ay filiation nañu tudd ak fa ñu juddoog, loolu yëpp maa ngi leen koy wax. Donc ki nga xamante ne bi carrément nag Moom la ñu jàpp, nga xam ne moo nekk actuellement ca foofu ca division.
Tapote leen gaay. Sept personnes ñoo rey Aziz Dabala ak Wali Balde, sept personnes. Encore une fois, Mamadou Lamine Diawo deful, waxul, takkul, laalewul, dañ ko sosal.
Des investigations criminelles. Ñu en attendant cinq personnes yi di ko fekk si kooku itam sànq moom lañ leen joxoon turam, nga xamante ne bi mooy Omar Gueye moomu ñuy wax ne moom itam ci la bokk. Keneen ki nu mu tuddati, Amina?